فاز الذين حافظوا على سيام زين أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام زين أغلق باب.
Ashraf al-anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ñëw tey ci bindub ñetteel bi ci Taysirul Asir, te sëriñ bi wax ni: wasalli yaa maliku wal tusallimi ala alladi bashartahu bi qalami. Mu julli ci yonent bi, def tawassul ci turu Malik. Al Malik nag tur la woo xam ni wàcc na ci, dikk na ci Alxuraan ci ñeenti béréb, bu fekkee dafa ànd ak liif ak lam. Buñ ko maarifaalee muy baatub al Malik, dikk na ci Alxuraan lu mat ñeenti yoon. Dikk na ci suuratu Taaha, sunu boroom wax ni: fa taala allahu almaliku alxaq wala taajal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka waxyu wa qul rabbi zidni ilma. Noonu la dikkee ci suuratul muminuun, sunu boroom wax ni: fa taala allahu almaliku alxaq laa ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Mu ñëw ca suratul Hashr, sunu boroom wax ni: huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquddus assalaamu almuminu almuhayminu alazizu aljabbaaru almutakabbir subhaanallahi amma yushrikuun. Ñeenteel bi ñëw na ci suratul Jumua, sunu boroom wax ni: yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard almalik alquddus alaziz alhakim. Kon baatub malik bu àndee ak liif ak laam, ñeenti yoon yooyu la ñëw ci Alquran. Ci suratul Fatiha, sunu boroom wax ca ni: alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin. Danañ jàng it maliki yawmi ddin. Ñaari njàngin yépp wér na ci juróom-ñaari njàngin yi gën a siiw ci njàngin yi, muy qiraatu Naafi, te ku ñuy wax Warsh ak Qaaluun nettali ko, qiraatu Abi Ibni Kasir, te ku ñuy wax Albaziyu wa Qunbul nettali ko, qiraatu Abu Amr, ñu ko riwaaye, ñu ko nettali mooy Addori wa Suusi, ak qiraatu Ibnu Amir, ka ko ña ko nettali mooy Hisham ak Ibnu Dakwaan, ak qiraatu Aasim, ñaar ñi ko nettalil mooy Abu Bakar Shu'ba Ibnu Ayyash ak Hafs Ibnu Suleymaan, ak qiraatu Hamza, te ñaar ñi ko nettalil di Xalaf ak Xallaad, ak qiraatu Ali Ibnu Hamza, ñu di ko wax Alkasaa'i, ñaar ñi ko nettalil muy Abul Haris ak Adduri. Kon juróom-ñaari njàngin yépp, ñaari riwaayaat yooyu, ñaari riwaay yooyu wér na ci, muy maliki yawmi diini ak maliki yawmi diin. As-Saadiyu ci ab tafsiram mu wax ni sun boroom wéer gi mu wéer bés bi ci bésub diin, ni maliki yawmi diin, te mooy bésub muy yawmal qiyaam, muy bis bi nga xam ni ci la suñu boroom di fay nit ñi seeni jëf, la ca baax ak la ca ab safaan. Mu ni li ko waral mooy bis boobu yi ci lay feeñe, ci la matuk nguuruk suñu boroom di feeñe ak akub xikmaam akub maanduteem. Bés boobu yi moomeeli mbindeef yépp dañuy dog ba buur ak i dag yam ca, jaam ak gor yam fa, ñoom ñépp ñu mokk Ñeel màggug Yàlla, toroxlul tedd nga Yàlla, di négit fayuk suñ boroom, di yaakaar yoolub Yàlla, di ragal yépp mbugalum sunu boroom. Loolu yi moo waral mu jagleel ko ak tudd ni maliki yawmi diin. Waaye sunu boroom mooy boroom yawmu diin, mooy boroom bis yi ci des yépp. Dëgg-dëggi nguur buñ ko waxee ci làkku arab, malik li muy tekki mooy koo xam ni mën naa def, mën a dindi, am kàttan, di mën a joxe, di xañe, di fal, di folli, di terle, di toroxal ku yeyoo toroxal. Kooku lañ daan tuddee malik. Muy daal na mën a def ak dindi ci jëmmi boppam, man ko ci ñeneen ci ak njabootam, man ko ci biiru moomeelam. Lan moo xaajale diggante malik ak malik? Al malik mooy boroom nguur goo xam ne nguuram dafa mat, dafa généralisé. Jamono bi ñu toll, bu ñu ko doon misaal, dañuy wax ne mooy président de la république. Bu dee umara yi ci des mooy ku yilif ab région, mbaa nga yilif ab département, mbaa nga yilif ab arrondissement, ba ci sax président communauté rurale, ba ci sax ab chef de quartier, yëpp ay umara lañ. Waaye malik dëgg bu ñu ko waxee mooy ki nga xam ni moom la ak nguuram daj fépp, mat sëkk. Waaye nag nit ki mën naa nekk malik, mooy buur ci lu dul ak nguur. Loolu nu mën a nekk? Nit mën naa nekk malik bila mulk, mooy buur ci lu dul nguur, te mooy buur boo xam ni amul kàttanu def, amul kàttanu dindi, nga xam ni mbir yi ci loxo yeneen lay nekk. Fi ñu toll, jamono bi ñu toll rek, boo demee Angleterre, buur bu jigéen lañ am muy reen, waaye nag defut dindiwut nguur gi. Mooy buur bi waaye yorul nguur gi, ndax nguur ga ci yeneen loxo la nekk. Dañuy am raisul wuzara, dañuy am ay premier ministre boo xam ni moo ko état am, moo gouvernement am ñooy lijjanti lépp. Kon nguur, buur mën naa nekk ci lu dul muy doon muy amuk nguur. Bu ñu nee Malik nag, Malik moom ak moomeelam dañ koo limité, ndax nit ku ne rek mën nga ne kii ku ne rek Malik la, ndax ñàkkul loo moom. Ba ci nit ki bu amul lu dul tubayam sax Malik la, mën nañu kooku Malik la, waaye nag du Malik, ndax Malik buur lay tekki, mooy yilif kilifteef bu yaatu. Malik nag mooy ku moom dara, ku moom dara, ku maa doon rek Malik la. Kon nit ki mën naa nekk Malik te du nekk Malik, te mooy mu doon buur te yilifut, ngir am na ñeneen ñuy dox diggante ba kilifteef. Waaye naka noonu it nit mën naa nekk Malik te du doon Malik, te mooy nga am loo moom rek, yaa moom sa kër, yaa moom say dàll, yaa moom say tool, waaye nag doo buur nag, doo Malik. Kon Yàlla rek mooy Malik di Malik, Yàlla mooy Malik di Malik, moo matale sëkk ñaari melo yooyu. Tur la woo xam ni nit dana ko tudd, mënees naa tudde nit Malik. Li dëgganu daal nit tuddoo ko mooy Shaahin Shah, te mooy Malikul Muluk. Yàlla rek mooy buur buur yi, loolu kenn sañ te wooye doomu aadama Malikul Muluk, waaye nag Malik des na ko wooye nit ni ñu koy wooyee sunu borom. Dagan na ñu wooye nit Malik, ndax sunu borom moo ko saxal ci Alquran ni wa kaana waraahum malikun yaaxuzu kulla safinatin xasba. Delluwaat ci wax ni wa qaala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'asa lakum taaluuta malika. Kon malik dagan nañu wooye ko nit ngir sunu borom saxal na ko. Am na ci suuratu Yusuf, qaalu nafqidu suwaa al malik. Waaye nag buur dëgg nag ak nguur dëgg it nag Yàlla rek ko am, ndax mooy kiy joxe ak nguur di ko nangu ci saa bu ko neexee, comme ni mu waxee ci Alquran ni qul illahumma malikal mulki Tuutil mulka man tashaau wa tanziul mulka mimman tashaau wa tuizzu man tashaau wa tudillu man tashaau biyadikal xayr. Kon buur dëgg mooy Yàlla, ndax moo mën a joxe ak nguur, moo ko mën a nangu, moo ko mën a maye, moo ko mën a xañe. Waaye geneen nguur gudul nguur Yàlla rek ay formalité la, waaye du nguur gu mat sëkk. Te it dafa am fu mu yem, ndax day toxu. Nguur gudul nguur Yàlla day toxu. Benn buur bi folliku ci bi muy dund mbaa mu dee, nguur ga toxoo ci ay loxoom. Kon nit buñ ko wooyee buur, tur aw tur la rek, ab takk ndeer rek lay nuru, waaye dëgg dëgg buur Yàlla la. Ku ne ci nit ñi nag mën naa moom alalam, waaye sa alal ji nga moom sax boo seetee ba seet ba seet, taxawaayu ndénkaan la taxawee, lu la Yàlla dénk, waaye dëgg-dëgg moomoo ko, ndax dafa jaar ci loxo di jàll. Ndax day am jamono yoo ko moom rek, yeneen jamono keneen moom ko. Kon dafa mel ni ndénkaan lay teg. Te buur dëgg yi day mën a def ci ak nguuram nu mu ko neexee, mën caa dindi nu mu ko neexee. Waaye saa boo xamee ni am na looy bëgg te du mën a nekk, mbaa am looy bañ ba noppi muy am, lu mel ni nguur yi xew léegi, mën nañ ni président bi gën a mag ci président yi jamono bi ñu toll, muy président Amérique, dafa am yeneen lobby yoo xam ni daanaka ñooy doxal nguur ga, ñoo koy doxalal. Waaye saa bu jëlee décision dara ci dara te ñooñee ànduñ ci sax, la mu bëggoon du jàll. Kon daanaka nguur bu manqué lay doon. Te moom mi ci gën a mag laa wax, waaye président yi des yëpp it daanaka ci doxin wala ñuy dox mooy lu bari luñ bëgg du mën a nekk. Surtout réew yi démocrate yi ñuy wax ni nga xam ni jëmmi démocratie ci boppam rek moo xaajale pouvoir yi ñetti xaaj, def pouvoir boo xam ni nit ñi ñooy tànn loi, ñuy waxtaane loi bi, beneen pouvoir boo xamante ni mooy pouvoir bi koy exécuter, moo koy doxal, te mooy nguur gi ci boppam, ak beneen pouvoir boo xam ne mooy pouvoir bi àtte. Ñetti pouvoir yooyu moo am ci programme démocratie. Kon nguur dëgg, buur dëgg rek kon Yàlla képp la mën a doon, waaye nit sax aw melo rek la, waaye matut ak nguuram matut. Naka noonu nguuru àdduna lu mu yaatu yaatu ak lu mu rëy rëy ak lu mu daldal ak lu mu mat mat, lu mu yanu yanu maanaa rek, fii ci àdduna lay am, waaye agul ëllëg. Suñ borom ëllëg moom képp moo fa am nguur, te mooy al mulku yawma idinil xaqu lirrahman. Delluwaat wax ci beneen aaya ne wal amru yawma idin lillaahi, mbiram ma bés boobee Yàlla képp ko moom. Wax ci njëlbeenu suratul Faatiha ni maliki yawmi diin, te it mooy maliki naas di ilaahi naas. Kon buur dëgg it day doyloo jëmmi boppam, doyloo ay meloom, bañ a ajoo kenn. Kon kooku Yàlla képp a ko mën a doon, ndax nit ku ne rek dangay aajowoo sa moroom. Kenn nit ku mën a jàll amut, ndax nit dafa tàmbulee ci ak néew doole, te bu ne jàng fii ci àdduna di diir bu gàtt yi ak néew doole lay mujje. Kon ittewoo gim ittewoo ñeneen tabi'a la ci moom, su borom moo ko mooñaale. Kon buur dëgg Yàlla képp ko doon, ndax moom képp moo ajuwut kenn. Allahu alladi xalaqakum min dofin summa jaala min baadi dofin quwwa summa jaala min baadi quwwatin dofan wa shayba. Kon nit ci ak néew doole lay tàmbalee, doole luy gaar la diir bu gàtt, gannaaw bi néew doole gi dikkaat. Mu mel ni sax na ci Alxuraan baatu mulk ak malakut. Suñu borom wax ci Alxuraan: tabaraka alladi biyadihi l mulku wa huwa ala kulli shay'in xadir. Beneen aaya mu wax ci ne fa subhaana alladi biyadihi malakuutu kulli shay. Lan mooy xàjjale, lan mooy teqal diggante mulku ak malakut? Ñenn ci borom xam-xam dañuy wax ni al mulku mooy milkul ajsaam, mooy moom yaram yi, wal malakut mooy milkul nufuus, te mooy moom bakkan yi, moom la ci biir. Kon mulku bu ñu ko waxee mooy moom li ci kaw, malakut mooy moom la ca biir. Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu wax na ni nguurug suñu boroom, nguurug asamaan, juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf de, lu toll ni fépp atom zarra kenn amu ko ci.
Daal ni Yàlla rek ko moom, moo tax mu ne walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Loolu Sëriñ Tuubaa nu la ko waxee, dafa ne nguurug juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi de kenn amu ci lu toll ni fepp aw fepp, lépp Yàllaa ko moom. Moo tax suñu Borom wax ci Alxuraan ni walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Naka noonu mu wax ni Yàlla mooy borom nguur gi, nanguwul ak bokkaale. Doyloo gim doyloo boppam ba soxlaalu kenn dara mooy tegtale ak uluhiyatoom moom Yàlla. Waaye ittewoo gi ko ñëpp ittewoo it mooy tegtale ak rububiyatoom moom Yàlla. Mu ni moo tax suñu Borom wax ci Alxuraan qul a'uuzu bi rabbi naasi, ndax ñëpp dañ koo ittewoo. Mu ni maliki naasi, ndax soxlaalu kenn dara. Mu ni ilaahi naasi, ngir moom moom lépp. Noonu la Sëriñ Tuubaa tafsiré al mulk. Diggante mulk ak malako, Sëriñ Tuubaa dana wax ne lépp lu looy xool ci suuf ba ci asamaan nga di ko gis, loolu ci mulk la bokk. Tàmbale ci asamaaw ilal arshi, ci malakut la bokk. Kon delluwaat na ci tafsir bi borom xam-xam yoo waxoon rek ni mulk mooy milkul ajsaam, malakut mooy milkul nufuus. Mooy kon li ngay gis mooy mulku, la nga gisut mooy malakut. Sëriñ bi wax ni yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuuti dahri Yàlla. Yow mi moom nguur gi, yaatalal nga ma ci mulku ak malakut lépp, mooy zahir ak baatin, lu ci ne suñu Borom may na ko ci may yu yaatu. Del wax ni Allahu yaa waasiu yaa zal mulki wahabta lii muxjila ahlil mulki. Yow mi yaatu, yow Yàlla, yow mi borom nguur gi, may nga ma lu gàcceel ñuñ nguur. Shattaana ma bayna alladi xat xaazu wa bayna ma xustu ma ahaasu la ci teg. Daal ne li dox sama diggante ñoom day sore na loolu sax. Buñ jàngee nag al malik ak malik ba mu leer ci nun, lan la ci jaam bi war a mën a cëroo, nit ki lan mooy ab cëram ci baatub al malik, ci tur Yàlla woo di al malik? Muy jaam bi saa bu wóoloo ni Yàlla mooy malikul mulki ci fil xaqiqa, ci dëgg-dëgg moomam nguur gi, kenn amu ci dara. Xam-xam boobu dina ko puus ci aajoom yépp mu jëme ko ci Yàlla, di ko sàkku ci Yàlla. Xam-xam boobu dina ko puus ci mu fab toppam gépp jox ko Yàlla, di moytu it juuyoo ak ndigal Yàlla yi. Ndax ci biir xam-xam boobu dina ci yégaale ni buur bu ne dafa am aw dig. Fa inna li kulli malikin ximan wa inna ximallahi maharim. Te bu dee Yàlla aw diggam yu mu aar ne bu ko kenn laal mooy yi mu araam. Loolu ba tey nit ki mu dégg maanaam almalik dana ko dimbale ci mu moytu tere Yàlla yi. Nit ki bu déggee maanaam almalik te doon ak faqiir, yorul dara, lan la ci war a mën a jariñoo? Mooy ak ñàkk du ko puus mukk ci muy toroxlul nit, muy toroxlul mbindeef, di toroxlul ku dul Yàlla mi nga xamante ne moom dëgg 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 keneen ku yor rek da laa dénk, waaye moom rek moom lay toroxlul. Woykat ba wax ni laa taxdaanna li maxluqin ala tamain fa inna dalika wahnun minka fi ddiin. Bul toroxlu mukk, bul toroxlu mukk mukk mukk, bul toroxlu mbindeef mukk ngir xememteef, ndax loolu wàññiku diine la. Wastarziqillaha mimma fi xazainihi fa innama al amru bayna al kaafi wan noon. Boo sàkkoo, boo soxlaa wërsëg, na nga ko sàkku ci Yàlla, na nga sàkku wërsëg ci magasin, ci Yàlla mi yor ay magasinam, ndax lam la bëgg a may kat lu yomb la ci moom, ndax ci diggante kaaf ak noonu rek la nekk, muy kon rek fay ko. Mu teg ca ni inna alladi anta tarjuuhu wa ta'muluhu min albariyati miskinun miskin. Li ngay mébét ak a yaakaar ci mbindeef yi sorewut ak miskin bu doon doomu miskin, amut te bàyyi moomu yaakaar tanewu ko. Moo tax nit bu xamee maanaam almalik dëgg-dëgg daf koy puus ci mu sukkandiku wakkiirlu ci Yàlla ak sukkandiku nag ci boppam, at tawakkulu ala Allah wal ictimaadu ala nafs. Am na ca xokama yu jëkk yi ku daan wax ni ixtaj ila man chita takun asira Wa aati man chita takun amira wastaghni amman chita takun nadira. Ku la neex nanga ko soxlaal, waaye koo soxlaal rek mu yilif la. Ku la neex jox ko, koo jox rek di kilifa. Ku la neex bu ko soxlaal, koo soxlaalul rek dib nawleem. Ihtaj ila man chita takun asira wa aati man chita takun amira wastaghni amman chita takun nadira. Loolu kon mooy cërub faqiir gi ci baatub almalik. Lan moo ci cërub ku womal? Ki womal bu déggee maanaam malik dëgg-dëgg du rëy rëylu mukk ci kaw nit ñi ci sababu woom koom mu am, ndax day jàppe boppam ku ñu dénk caabi magasin, te boroom caabi ji saa bu ko neexee nangu caabi. Boroom alal bi bu muusee te dégg maanaam almalik dëgg-dëgg day rafetal lu mu man digganteem ak nit ñi, te rafetal googu it mu bañ koo ndamoo ngir jàpp ni moomu ko, kon ndam la dëgg-dëgg ka moom moo ko moom mu Yàlla. Naka noonu dana ci dégg, dana dégg it ni lii mu yor ginnaaw ndénkaan kepp la, ndénkaan faaw lu ñuy delloo la, benn nga delloo ko ci sa coobare bopp mbaa boroom soxla ko nangul ko boppam, waaye ndénkaan danga koy delloo. Kon diir bi muy nekk ci loxo rek nga jéem ci rafetal sa kem kàttan. Ki woomal bu déggee maanaam almalik di ciy gëm ni lim yor lépp moomu ko, Yàllaa ko moom, alal ji alal Yàlla dala ko jox nag ngir test la. Ku ñuy test nag lay ndamam mooy mu fexe ba at mi ba réussir ci dañ ko doon testé. Imaam Xasaali radiallahu anhu day wax ni cër bi moom nag ci cadre tasawuf la waxe, dafa wax ni cër bi jaam bi war a cëroo ci tur bii muy tur Yàlla woowu muy malik, mooy nga fexe ba sag moomeel nga moom ko, nga yilif ko, fexe ba say soldat topp la, say surga it topp la. Noonu la ko waxee, daal li ci nit di cëroo mooy mu fexe ba ak moomeelam wér, ba ay soldaaram topp ko, ay surgaam it topp ko. Mun nag waaye nit ki ana lan mooy ak moomeelam, lim moom dëgg dëgg nag mooy xolam ak jëmmam. Xol ak jëmm nag mooy sag moomeel gi tax muy wax moom. Lan mooy soldat yi? Soldat yi mooy sa bànneexu bakkan ak sa mer. Nit day bëgg di bañ, di bëgg ak mer, waaye nga fexe ba soldat yooyu nga yilif leen. Soldat bi mooy sa bànneexu bakkan ak sa merum bopp, nga yilif leen. Ñan ñooy surga yi? Mu ni sa surga yi bopp yi mooy yaram wi, mooy làmmiñ wi ak ñaari bët yi ak ñaari loxo yi ak cër yi des yépp ay surga lañ. Nga fexe ba surga yooyu nga yilif leen. Fexe ba yilif leen ba moom leen te duñu la moom. Nga fexe ba ñu di la topp te yow nga bañ leen a topp. Mun nag loolu boo amee, ku ko am rek na xam ni am na daraja yi doon buur ci àdduna. Mooy na fexe ba yilif ay soldaaram, na yilif ay njabootam. Soldaar yi mooy lii mu waxoon, njaboot gi mooy lii, mooy cër yi. Mu ni boo ci boolee nag bañ a soxlaal nit ñi dara nag, far nit ñi sax aaje woo la ci seen mbiri àdduna mbaa seen mbiri àllaaxira nag, yow yaay dëgg dëgg buur fii ci kaw suuf. Nee na daal ni loolu yi mu wax nag mooy martaba yonente yi. Yonente yi foofu lañ nekkoon, muy gindiku ga ñuy gindiku ak gindee ga ñuy gindee, soxlawuñ ci kenn ku dul Yàlla ak wax yooyu ñuy am bu jóge ci Yàlla. Kon soxlawuñ nit ñi dara, te nit ñëpp yi danañ leen ittewoo ngir wax yooyu bi leen suñu borom tànnee ba jox leen ko, keneen ku ko soxla ci ñoom ko ki mën a jël see. Kon ñoom ñooy buur yi dëgg-dëgg ci àdduna ngir soxlaa luñ ku dul Yàlla, te ku ne soxlaa nga leen. Bu ko defee nag ginnaaw ambiya yooyu nag ña ca topp mooy awliya yi, nit Yàlla yi. Boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam, kooku mooy nitu Yàlla. Boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam nga xam ni moo wuutu yonente yi ci zahir ak ci baatin, moom seeni bakkan, not seeni bakkan moom ko, ñooñu ñoo topp ci martaba ambiya yi ci nguur gi ñu am ci àdduna ginnaaw bu yonente yi jàlle. Moo tax am na benn buur bu wax benn nitu Yàlla ni ko loo bëgg laaj ma ko.
Mu ne ko nan laa lay laajee li ma bëgg te yow am naa ñaari jaam yoo xam ne say sang lañ, ñaari jaam yoo xam ne say sang lañ. Mu ne ko ñoom doon? Mu ne ko xër ak bànneex, man maa leen not te yow ñoo la not. Xër ak bànneex man mi maa leen moom te yow ñoo la moom. Kon nan lay dikki di la laaj dara lu ma bëgg ci yow? Am benn sëriñ bu ñu wax it, bu nit wax ni ko dénk ma, mu ni ko li ma lay dénk mooy nekkal buur ci àdduna di buur ca àllaaxira. Mu ni ko loolu nu ma koy defee? Mu ne ko da ngay fexe ba bañ a xeemeem dara ci àdduna, fexe ba say bànneexi bakkan nga not ko ba du soxla dara ci àdduna. Boo ko defee rek da nga doon buur ci àdduna ak ci àllaaxira. Ndax ak nguur du dara lu weesu liibar ci sa bopp ak bañ a soxlaal kenn dara. Buur mooy mu liibar ci jëmmi boppam bañ a soxlaal kenn dara. Ni ko te boo notee sa bànneexu bakkan, not sa not bañ a bëgg àdduna, bu boobaa da nga doon buur àdduna doon ko ëllëg. Ndax buur dara lu weesu liberté ak ñàkk ak ku doylu, liberté ak ku doylu. Moo tax Seydina Yusuf alayhi salaam dafa wax ci ba muy wax ak boroomam ni rabbi qad aataytani min al mulki wa allamtani min taawil al ahadis. Lenn ci boroom xam-xam tafsir dañuy wax ni lim ci jublukat mooy mallaktani saytaratan ala nafsi, mooy moom loo nga ma not sama not bakkan, not loo nga ma sama bakkan. Minal mulki mooy not bakkan di jublu. Kon li gën a rëy ci lu ab jullit am mooy mu not bakkanam. Li ñuy daaneel rek mooy di settantal nguurug Yàlla, te mooy li ngay gis ci sa bët nii, di settantal malakutullah, te mooy di settantal ci sa xel may yi féete kaw li ngay gis, li nga gisut nga di ko xalaat ci sa xol. Loolu bokk na ci liy may nit kóolute ci ak ngëmam. Ndax suñ boroom dafa wax ci alquran ni wa kadalika nuri Ibrahima malakuuta samawati wal ardi wa liyakuna min al muqinin. Kon di settantal, di xool ci li ngay gis, di ci yéemoo ci mbirum Yàlla, la nga gisut nga koy xalaat ci sa xol, loolu bokk na ci li may nit kóolute ngëm. Yu ñaan su borom mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñu. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
وفي القيامة من المولى الكبير.